Sénégal TV ba tey yéen a ngi seen émission Bradi Gas, ñu ñëw fi nga xamante ni moom mooy Tëngéej.
Waaw.
Ah, sama sëriñ.
Waaw.
Ah, xam nga yéen métier bi ngeen di def dafa noble.
Noble la, waaw.
Mais souvent ñi leen di xeeb ñi, ñoom ñooy dem am problème, dellu suwaat si yéen pour ngeen di régler seen problème. Mais xeebel boobu léegi, xeebel boobu di am seen diggante ak ñooñu, ban jàngat ngeen ci am?
Maanaam dafa nekk loo xam ne àdduna moo nekk loo xam ne amul solo. Ñoom ñoo ñuy xeeb, mais teew ñun suñu métier bi ñu yore, ñun xam nañ li mu doon, xam nañ li nga xam ne métier bi moom la doon, ñun xam nañ ko, xam nañ njariñ bi. Teewul ñu ngi siy gérer. Ñoom seeni xeeb lañu yor rek, mais teewul ku si am problème tamit, bu ëllëgee da ngay wëlbatikuwaat ñëwaat fii nii si garage bi fii nii.
Mais yow sa anecdote mën nga ñoo expliquer loo xamante ne nii comme ba ngay jàng métier la wala dara, sa gel romb la ngay dem liggéey, ñu ne ñu lay cibat wala affaire yooyu, naa xoolal kii lu muy liggéey, man mënatuma nekk yow, genre yooyu, est-ce que mës na la dal?
Non, pour man nii ah, maanaam loolu bu amee rek day fekk ndaw soosu nga xam ne maanaam da ngeen a bëggante, day fekk moom la muy woote nekkul si moom. Mais maanaam doomu aadama bu demee bay tarbi di jàng métier pour jéem a réagir, jéem a am dara, jéem a jàppale ay famem ak moom fi nga xam ne kii nga xam ne moom la bëgg a soxna ëllëg. Kon moom soxna soosu warul am benn gis-gis, si sama gis-gis bu gàtt, warul am benn gis-gis bu ñaaw wala benn gis-gis bu gàtt bu muy gisee foofu, ndax da war a xam ne yow da ngay jàng métier, ëllëg mën ngaa dem ba am gérer sa atelier bopp.
Mais xam nga dafa am ay góor ñoo xamante ni dañuy liggéey ci, dañuy am métier di ko nëbb seen ay gel.
Man de maanaam man Waaw, loolu day am.
Loolu day am.
Man nag doguma la, mais man sama bopp, même bu ma doon yenu saako ciment, ma am soxna su may génnal, danaa ko wax, même bu dee damay ŋàcc fonce sax, danaa ko damay ŋàcc fonce.
Mais góor ñi léegi dañoo complexe.
Xaw ma moom mu gëm ko, xaw ma mu ñàkk bañ ko gëm.
Góor ñi léegi Defatuñ ko de.
Non, ak i góoram.
Lan moo ci nekk?
Comme ça genre jaaytaar yu mel ni yow.
Waaw.
Bu ñuy wàcc bëgg nañoo xëy ñoo parfum sol ko.
Ñoom ne yooyu la ñuy def ak yu gën a forox yooyu.
Ak Abdou Diouf ak Abdou Diouf ak As Diouf.
Man nag Man ma xamal la benn affaire si man.
Man dama def yooyu.
Man su may xëy, da ngay yaakaar ne si bureau laa jëm.
Waaw.
Su may xëy da ngay yaakaar ne si du question complexe de. Damaa bëgg sama bopp. Su ma solee tenue damay bërëngu fii, gis nga sama tenue nu mu ñuulee, démb laa ko fóot. Xëy ko sol, xoolal ni mel. Mais su ma wàccee, su ma la rombee nga ne kii du moom. Mais xam nga lan moo ci nekk? Dafa am ci jigéen ñoo xamee ne ñoom seen wàllu bopp ñoom ñoo mel noonu.
Jeex na nag.
Ay jaay taar lañ seen wàllu bopp. Gis nga ñaar ñi ngay gis nii, xoolal ñaar ñi ngay gis nii ak seeni morom. Man ba ma wàccee ñoom ñoo may wër.
Eh Moussa, xoolal, ah gisoo def suñu ataaya, daal teg suñu maanaam suñu gerte, daal def nag suñu kii rek boisson mu neex nag ba kenn laal ñu. Li moo am Tëngéej nag ak leneen ak leneen.
Dinaa la ci may benn bala ngaa dem. Bala ngaa dem nga sangu ñëw romb la.
Yëpp dégg nga ma ne ko yi am Tëngéej ak yeneen ak yeneen.
Fii mooy Rio de Janeiro, Rio de Janeiro.
Yéen jigéen ñi, lan moo tax souvent yéen góor guy sol tenue di leen déranger que ngeen, lu tax moom, lu tax ngeen gën a choisir koo xam ne day costume, di cravate, di gaare lu tax ngeen gën a choisir
Très bien,
En général ñoo dañuy jabet.
Très bien, grand frère, yow ba daalaar nga. Tontu leen, tontu leen yéen. Di tontu leen, tontu leen.
Kon moom ba léegi nanguwul.
Loo ko laaj mu ne waxal, loo ko laaj, loo ko laaj.
Ci CO10 boobu lay dox, moom day mbaraan.
Xoolal yooyu lay def, day mbaraan, day mbaraan bay mbaraan ay daal.
Baraankat la, mën naa koo confirmer moom. Xoolal fu mu toll nii, ma xamal la benn affaire. Xoolal, baraankat la.
Da ngay wax ba foog
Bu mag.
Yaa ngi dégg? Baraankat la.
Moo tax
Ma ne mbaraankat la, waaye yéen góor ñi da ngeen di mbaraan jigéen ñi, bu ñu fi ñuy mbaraanee yéen da ngeen fay mbaraan, yéen góor ñi.
Ñun suñu mbaraan li ñu ci jig jigu leen si.
Moo dama ne
Lan mooy différence bi?
Voilà, li ñu ci jig ñun.
Waaye balaa ngay ñëw foofu, damaa bëgg xam xale bu jigéen bi nee na ah boobu fan nga ko teg?
Waaw, na ko tontu ba pare. Voilà, mooy wax yow nag question yi nga laaj am solo la. Man nangu naa si yow.
Wuy ma fii. Boobu fan nga ko teg? Bëgg naa nga leeral ko mbokk internet du Sénégal TV.
Merci beaucoup.
Moom ba léegi nangu.
Kon li ñuy wax ci moom.
Waaye dinañ duggaat léegi si benn
Waaye jàppal.
Mais xam nga lan moo si nekk? Gis nga ñoom seen wàllu bopp am na ñoo xamee ne dañuy mbaraan jigéen. Jigéen day bëgg góor ndax lim koy jox. Jigéen da lay bëgg ci solo. Jigéen da lay bëgg ci boo toogee ak moom, li ngay waxtaan ak moom mu ciy mottali boppam.
Da nga ma dul xel.
Comprendre nga?
Waaw, da nga lu xel.
Gis nga nii, Kii fu mu toll nii, kii day mbaraan.
gis nga li may waxaat. Maa mu jënd beneen.
Day mbaraan.
Day mbaraan bu métti la ne.
Mais yow nan nga ba xam ne day mbaraan?
Góor la.
Ñëpp naan la.
Waaw.
Damay dox.
Xanaa dafa am foo leen mës a jaar yéen ñaar.
Kan si?
Yéen ñaar daa am foo leen mës a jaar.
Mbaraan na ma.
Déedéet, nu mu demee, booy ne booy nan la mbaraan?
Voilà. Mbaraan na ma. Waaw, mbaraan na ma, mbaraan sama copain.
Moom mi.
Waaw, moom. Mbaraan na ma, mbaraan sama copain.
Léegi Nu mu demee woon?
Ma dem ba xam ko. Non, dama dem ba xam ko. Comprendre nga? Soob ko si biir. Ànd ak moom di dem, mais soo ko tegalee danaan man xamul kooku.
Mais xam nga lan moo ko rey?
Tëj ko.
Xam nga lan moo ko capté? Benn jour dañu ànd maa copain bi. Ma ne copain bi kay nee na xamu la. Copain bi dama xaaral ma ñëw. Ma ñëw mu xuus ba ci moom ne ko waaye kii du kii ne mu ne ko waaye man de gëj naa laa gis kërëb kërëb. Ma daat koy romb mu ne ko waaye na ngeen def rek mu daal di taxaw mu ne ko ah yow da nga ne xamoo kii mu ne ma non man dama la doon tooñ rek. Kon nga xam ne ñii ñi ci mbaraan lañ dëkk.
Ki ne yow yaa def noonu.
Moo ko moo tax.
Loolu du ma ko nangu, loolu du ma ko nangu ndax kii sama doomu nday la, fu mu pikiiroo ma naan fay doom, loolu amul.
Kon est-ce que yéen ñaar
Dama ne loolu amul.
Mu ngi nii moom tontu yow kay tontu.
Yow man ngay wër. Yow man ngay wër.
Man yow.
Yow man ngay wër.
Waaw, yow kan yow.
Soo Déggoo ma sax da nga may woo.
Yow laa doon wër. Déggoo ma de, yow laay wër, yow laa doon wër.
Mais woo lan moo waral seen diggante ba wootante di ci am?
Yow ñu dañuy wër
Kon copain xam nga ne mbaraan bi ñëw.
Non, dëgg la, dëgg la, moom fësal na ko. Waaye ba léegi Ba léegi dañuy dugal, xam nga dañuy dugal si beneen sujet boo xamante ni actualité la, te souvent dañuy gis yéen ñi nga.
Sa appel téléphone.